Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi jaala li kulli xawmin haadin. Suma salaatu wa taslimu yafuuqu ala miskin wa randin ala si fadli wal xadr. Ixwatal iman fi kulli makaan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni rek dañuy dellusiwaat seen xaside boobu ñuy wax yaa Sénégalu. Ñu tolloon laa tu'milanna naarakal maymuna bil jawlaani wa tatwaafi fil hanhaa'i wa tafausin an sahni saaka wa sahni saa wa tatabu'il afhaali wa asmaa'i wa sanaa'i saaka wa sammi saa wa taqawulin xiinan ala al afraadi wa fudalaa'i waxsar malasamata saanifatil ula min saanihim basru li kulli tawaa'i. Maam Seex na la keroog bëccëg gi yaatu na te bépp koom mi ngi si, lépp loo si bëgg a liggéey rek mën nga ko say liggéey. Tey mu ne la laa toxami lan na bul neenal naarakal maymuna sa bëccëg gu barke gi bil jawlaani si tambambalu wa tadwaafi ak wëreelu fi leen xaayi si wàll yi. Maam Seex ne ngal la bëccëg gi li si nekk si njariñ ak bëccëg gi ni mu amee solo, ngal la waay maa ngi lay ñaan bul ko neenal rek si tambaambale wëreelu. Waaw, li wolof di wax xëy di wàññi poto làmp yi, maam Seex ne bul ko jeexal sa bëccëg di ko neenal si sero. Waaw, ndax tambaambalu dafa am yu mën a jur, mën na jur sàcc, ndax booy wëndeelu ba gis lu beggani rek mën nga koo yóbbu, te yóbbu googu nga ko yóbbu mën nga saa jaaree nekk ab sàcc ba faaw, ndax boo ko ñamee tey mu neex, bu subaa danga ko dolli. Même jigéen gi tamit di wëndeelu mën na koo jural mu dem bay jaay boppam. Waaw, kon wëndeelu moom warul gor, saa boo xëyee rek nekkal si li nga war a nekk. Moo taxoon Yàlla waxoon soxna yenent ba sallallahu alayhi wa sallam, te wax boobu noonu valable si bépp jullit bu jigéen, muy waxar na fi buyooti kunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Waaw, jigéen daal lu dul farata bu mu ko dox, moo xam daa am lu muy liggéey, bu ko liggéey bu jeexee na dellusi, moo xam daa am lu muy dox bu jeexee dem delluwaat këram. Kon tambaambale wëndeelu, maam Seex nee na bul ko neenal, lu ko def muy luy neen rek ci suurna bi. Waaw, maam ne wa tafausin, ngalla bul neenal sa bëccëg ba tey ci gëstu an saxni saaka ci mbiri kële wa saxni saa ak mbiri kii, wa tatabbu'il afxaali ak topp jëf yi, wal asmaa yi ak tur yi. Mu ne ngalla bëccëg gi ak am solo, li nga ci mën a liggéey ba jaruñu ci jariñe si bari na. Kon bul jël sa bëccëg yépp rek nga bëgg koo jooyal ci gëstu mbiri kii ak mbiri kële. Waaw, yow dégg nga sa waay moo fi def nangam ak nangam ak nangam, dégg naa temps yi day dem nangam, dégg naa temps yi nangam ak nangam, jël ko rey si sa surna yépp. Waaw, wala dégg nga équipe sàngam ren mooy def nangam ak nangam, mbër sàngam am na combat bu jàppee sa waay nangam ak nangam, ah suur sàngam, nekk si yoo xam ne ni amulu la benn njariñ. Waaw, yëfi jàmboor ak ay turi jàmboor, te yow yaay kan? Li nit ñiy def ba ñëpp di leen tudd, yow mënoo koo jéem a defe, waaye nit ñiy def rek yow nga toog di garam place di si waxtaan. Te wax ji sax bu nekkoon daa am lu loo siy gañe sax ñu ne waaw, waaye defoo lu toujours rek ngay gën a perte. Kon lii bokk na si li gën a deltu ginnaaw dëkk bi. Waaw, Sénégal lu tax yeneen réew yëpp raw ñu, wax ju bëri ba sa la bokk, di toppatoo mbiri nit koo xam ne ni dem na yoonam, toppatoo xamula sax, nga nekk si moom suba ba ngoon di ngar-ngar.
Kon loolu bokk na si yoo xam ne ni nit ki da ko war a jombale boppam. Mu ne wa sana isaaka ngalla bul jeexal sa bëccëg gi si tagg kële, wa sammi saa ak di ŋàññi kii, wa taqawulin ak di wax xinan ay jamono alal afraad yi si kenn, wal fudalaa yi ak gaa yu baax yi. Mu ne bëccëg gi ngalla bul ko jeexal rek si dunguru, waaw, topp nit ki rek di ko tagg, tagg yi nga koy tagg yëpp bëggoo lu dul mu jël dara jox la, ah, te ngaa dem fas jom bokk si ñuy joxe, ndax ku woy rek, ku woy rek am woy. Waaw, wolof day faral di wax ni ku woy rek am woy, waaye boo woyee de kenn du la woy. Waaw, léegi yow nga bëgg a jël sa bëccëg yëpp topp benn nit di ko taggaka lu ne nga wax ko pour bëgg rek lu mu yëkkati jox la. Léeg-léeg tamit nga ŋàññi koo xam defu la dara. Waaw, lépp rek ñàkk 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 métier rek moo koy waral, ñàkk loo def. Léeg-léeg nga jàpp góor goo xam ne nii xamula, waaw, nga wax lu ne si deram pour bëgg rek ñi nga nekk ñu kontaan wala leneen ak leneen loo xam ne nii la sa laaxu su bëri na. Waaw, maam Cheikh nee na ngalla bul jeexal sa bëccëg gi si loolu. Waaw, léeg-léeg sax nga dugg si nit koo xam ne nii comme sama classe gi la, nitu ordinaire la rek, amul cër sa yàlla, nga wax si moom lu ne. Léeg-léeg sax da ngay paase foofu nga dugg si ñu baax ñi, nitu yàlla boo xam ne ni lu mu liggéeyal yàlla si kaw suuf kenn xamu nu mu toll. Waaw, la mu liggéeyal yàlla, yàlla mën na see sukkandiku goreel jaam yépp si safara, nga topp si deram wax ko lu ne. Kon loolu nit ki war na koy moytu. Maam Cheikh di wax ba léegi mu ne la wax sar na nga wattandiku malaasamata saanifati, taqook ñu bon ñi. Waaw, wala ñooñ nañ ñoo xam ne ni min saanihim seen mbir yépp basru mooy ji li kulli tawaayi ñeel bépp ak alkande. Waaw, maam Cheikh nee na boroom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, ngalla na nga moytu ñu bon ñi. Waaw, ñu bon ñi nga xam ne ni seen mbir yépp mooy ji lu bon, te lu bon nag moom la muy ku ko ji lay sax lay sax yaay ga mooy alkande. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy wax teyu ko, booy xasee ba yàqu ba ala ko kaadar bu ne da nga sa dugg, boo dee wax sax da ngay mel ni kuy sotteeku, dootoo amati frontière. Waaw, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, dugg si loo warta dugg, wax si nit loo xam ne nii dara leeru la si, loolu yëpp bon rek moo koy waral. Waaw, moo tax yow mi nga xam ne ni yàlla dimbale na la nga mucc si loolu, ñax bu woow day lakk bu tooy. Moo tax mu ne la wattandikul ñu bon ñi, ñu bon ñi nga xam ne nii seen mbir yëpp mooy ji loo xam ne nii day jur alkande. Waaw, kon ñu ngi guddal, lu si jub si yàlla la, lu si dëng si ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.